Asalaamaaleykum internetu Infos Rewmi, nuyooti naa leen, joxati leen la ngeen moom te yooyoo ko yelloo ko, muy lan seen wàccuwaay. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun tout le temps. Alors bari nag ñi ngi fi nga xamante ne nii moom moo di marché Dior. Ma daal di indeeti nag lu beesati rek fu seen na koo waxtaanee, ñu mbeeraay ko fooy suñu yëf yaa ma gën a xam, muy lan insécurité bi nga xamante ne dafa am ci dëkk bi. Jikko yi moo rafetul, wala li fi waroon am moo fi amatul, wala maam yi li ñu bàyyiloon dañoo dem ba xëy na dañ ko xeeb ba tax ñuy dem di jëggaani di andi lépp am nag fii ci Sénégal. Alors loolu pour mu changer, naka la ñu mën a def? Te bu ñu waxee rek ñu ne état, état, est-ce que jikko yi waruñu ko changer ba pare état daan ñuy jàppale ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf? Ma ànd teg sama càmmiñ, sama xarit, muy kan bari daay man si borom Infos Rewmi. Nañ daal dem ci biir terrain bi fa seen waxtaanee ci rek suñu yëf ba ci kanam. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la, maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Papa, naka nga gisee tolluwaayu dëkk bi ak métit yu tar yi nga xam ne moo am fii ci dëkk bi?
Non, métit yi yëpp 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 mooy dëkk bi ay xale ngi fi yu bari, mais liggéey si boppam moo amul si dëkk bi. Bu ñu fexe woon ba nit ñi liggéey rek, xale yi li am liggéey rek, mën na tane, parce que bu ñu defoon tey 50% population bi, 50 yëpp day homme de loi sax, mënuñu gérer dëkk bi. Foog ni nañu liggéey, jeunes yi nañu liggéey rek, parce que boo xëyee defoo dara, foog nga bëgg loo def, te boo amul loo def, ah, mooy indi li waaw.
Dañu gis tamit de jour en jour rayante bi dafa bëri torop ak jëfi ñaawteef yoo xam ne mi ngi am ci dëkk bi, te bu njëkk yooyu noonu daanaka amu fi woon.
Non, xamuñu woon loolu. Loolu bu njëkk xamuñu ko woon. Léegi li am fii léegi daanaka dafa mel ni waa Europe li ñuy dund la ñuy dund fii. Waaw, te nit yi war nañ leen fexe ku am sa doom nga yow nga gérer ko sa bopp, nga gérer ko sa bopp moom, nga utal ko formation, nga sonn si daal. Mais nga jur sa doom bàyyi ko muy taxawaalu, màgg si mbedd bi, amul formation, bu màggee lan lay def? Nekk bandi.
Léegi fu ñu renforcer sécurité bi, naka lañ mën a def ba tartar yi xaw a tane tuuti?
Mooy li ma la wax rek, quartier boo dëkk yow, ku fa dëkkul boo gisee muy def naka su dul noonu, yow am nga pour nga dem signaler ko, te dëkk na si quartier bi, nga signaler ko. Man loolu laa gis.
Waaw, Sénégal koom-koom bi fi waroon am, li tax amu fi mooy, je pense, si sama xalaat bu gàtt, mooy ñi nga xam ne ñoo war a jaarale yoon ñoo jaaralewul yoon. Mooy dañoo war a di dimbalante, ku nekk ki nga ëppale nga dimbale ko te Yàlla tax. Ñu ubbi canal yi, maanaam canal yi mooy lan, tuyau yi mooy lan. Par exemple li nga xam ne dañ c'est destiné ak nit ñi ñu ko xam ne ñoo ko yelloo, comme tey bu ñu la tegee si poste ne la lii nga yor dafa am ñoo xam ne ñoo ko moom, ngir jëmmi Seydina Mohamed jox leen ko te Yàlla dong tax. Mais suñ la joxee ne la lii li nga yor daa am ñu ko moom, nga wàññi la ngay wàññi, jox leen as tuut, as tuut googu ñu këlamtikoo ko, du ñu mës a am, du ñu mës a am. Mais buñ la joxee ne la ñii li nga yor nii daa am ñu ko moom, ngir Yàlla yóbbul leen ko, jox leen ko, ñoom ñu séddoo ko. Buñ ko séddoo, yaakaar naa ne ku nekk pàcc ba ngay am dana la jëriñ. Waaye bu fekkee dañ la jox comme par exemple 5000, ñu ne la 5000 bii kii ko moom, nga dem dindi 2500 yi, yóbbu 5000 bi, 5000 yóbbu 3000 yi, 3000 yi nga bugg ko partager 10 personnes, yaakaar naa ku nekk li ngay am du la jëriñ dara.
Waaw, sama xalaat de mooy ñu ko war a jiite comme ñooy defaat ñaawteef fi rek, kooku lu ko jiite du yokk, kooku lu ko defar du yomb daal. Damaa jàpp na dim war nañu mën a jàppalante benn si benn côté. Ñëpp ay jullit leen, ñëpp ay xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Même du nekkutoon loolu sax, war nañu mën a delloo suñu xel si Yàlla, si lépp lu baax, si lépp lu rafet, parce que réew ba mu neex foog jàmm am ak sécurité. Mais sécurité ne fa, jàmm nekku fa, boobu réew dana doy waar trop. Ñun Sénégal nag damaa gis ñun dañuy dund Yàlla te Yàlla nekku si ñun. Lan moo tax ma wax loolu? Nit daana romb téye jàllabam, téye lu bëri, macha Allah, nga gisee naw ko trop, mais doy na waar.
Léegi nag ñoom nee nañ jeunes yi sax dañu amatul liggéey. Li tax sécurité bi gën a insécurité bi gën a am mooy jeunes yi ñoo xëyatul, gontootul. Alors ñi ngi agressé, ñi ngi rayante ci seen biir.
Waaw, loolu lu ko waral lépp, yow mu nekk commerçant da ngay bàjjantu ba Yàlla dimbale nga am benn somme bu baax. Ñoom ñu jiite dëkk bi ñii muy ñii mujj yàqalal la ko si kaw. Nan la ko yàqalee? Dañuy ñëw fekk sa taabal teg wala fekk sa magasin dajji ko nga doxee si. Xam nga boobu doo amoon 2 %, mais wàññiku na. Benn bi rek moom moo mën a dox, mais beneen bi mënta ñëw. Mais daal man lu may ñaan gars yi, ñu ñëpp ñu delloo suñu xel si Yàlla, sañ rafetal suñu lépp tamit. Sax ñu nekk si Sénégal, nekk si nguur gi, rawatina Yàlla jox bopp réew mi. Nguur moom ku diwul ku neex la ko Yàlla jox, waaye su la Yàlla tegee si bopp réew mi, da nga war a am baatu yërmande bu baax si kaw jullit Yàlla yi wala.
Waaw, du ma ne insécurité bi amul, Insécurité am na, du ci wàllu alkaati yi, du ci wàllu sécurité bi ni comme ni nga ko yaakaaree, homme de tenue. Sécurité bi mi ngi nekk ci ñun nit ñi. Bon, su ma doon wax, damay wax ne tel que la mairie, les mairies, les maires, dañuy naan dañuy secret de l'emploi. Dañuy fekk juróomi ponkal yoo xam ne nekk ci koñ bi, defuñu dara, ñu fekk 100 nit yuy liggéey, doon suturlu ci benn affaire, doon ci daan seen doole, ñu jëlee leen fa. Ñooñu buñ leen fa jëlee, amuñu lenn ci luñ jàpp. Honnêtement, buñ génnee tourné ci loo xam ne mën nañ ko jël, dañ koy jël, mbaa ñu jéem a def ay de façon ko pour ñu jéem a am dara. Insécurité mi ngi tàmbalee ci nit ñi, ñu ñuy liggéey, ñu bàyyi leen ñu liggéey, ñu organiser leen. Mais su fekkee nit ki 100 ponkal yu yaakaar dara, nga jël juróomi nit ñëw ñun débarrassé leen fa, ñooñu buñ fa jógee fu ñu jëm? Waaw, loolu ci insécurité la bokk. Sécurité mi ngi toll ci ñàkk a njullite ak ñàkk doylu ak ñàkk ngor. Nan dellu ci Yàlla ñun ñëpp, kenn ku ci nekk li nga am boo ko doyloo, vraiment li ngay jàpp ñu dimbale ci, yaakaar naa sécurité bi dana gën a am. Man sécurité tegu ma ko fenn ful ci ñàkk boo amul ci loo jàpp, vraiment pour nga song nit ki day yomb. Day
Mais pour ñu am ci lu ñu jàpp, kon naka la état mën a def ba jàppale gars yi ñu am ci lu ñu jàpp?
État moom du mën a jàpp comme ni muy def ni ay organisation, ay fonds yi muy développé pour nit ñi dee. Su fekkee yow da ngaa développé ay fonds ne nit ki bu ñëwee ma financé ko mu liggéey, la nga ko financé mu jël ko, nga lebal ko, mu dem seet benn quelque part nekk fay góorgóorlu ci li nga ko financé. Bon, bu yàggee kenn muy affaire bay dox, keneen gis ko ñëw taxaw ci wetam, keneen ñëw gis taxaw ci wetam, foofoo ngay dox. Jéem leen organiser ba nga xamee ne filière boo xamee ne kenn ku ci nekk da nga fa am loo fa am. Mais da ngay ñëw juróom jël ñaari ponkol fay leen, ñu jëlee leen fa. Kon yow yaa yow ay insécurité bi fa la tàmbalee, fa la tàmbalee ci loolu. Man ci sama gis-gisu bopp, waaw, vraiment loolu laa gis ne insécurité am na ci ko.
Bon, ñàkk sécurité bi boo dee xool moom la jigéen ñi doon kaas aussi. Bari na si ñoo xamante ni ma Yàlla baal baalati ma, en général ñiy def ñàkk sécurité boobu li si ëpp boo xoolee duñu ay Sénégalais. Frontière nag su fekkente ni ku jóg rek jàll, bon, dafay nekk loo xam réew ma day dem ba day nekk loo xamante ni nii pour ñàkk sécurité day yomb ci moom quoi. Man pour man noonu laa ko gisee quoi. Mais fekkonte ni frontières yi tëj nañ leen, ku war a jàll jàll, ku warut a jàll doo jàll, wala ngaa bala ngaa jàll ñu yor say kayit yu mat, kon bu ëllëgee nañ xam nan la ñu war a mën a doxalee quoi. Bon, fi mu toll nii daal, jamono nekk nañ jamono joo xamante nii réew mi na meloon bu njëkk melatu ni, liggéey amatul, koom-koom bi doxatul, boo yooyu yëpp mu daw ci réew mi. Ah, xëy na nag mën nañ dem ba jamono changé, parce que loo gis lu nekk rek day jëkk ci naqari doog a dem neex. Lu jëkkee neex it mën na mujj naqari, waaw.
D'habitude nag nit ñi boo waxee ñu ne état, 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 mais est-ce que tam balaa état di taxaw, ñun ñi nga xam ni ñun ñoo nekk ci porte bi, du ñu gën a defaraat suñ jikko ba pare soogay renforcer wu di yéeg jëm ci état?
Waa état moom, état mënul taxaw fépp, parce que état lim man rek lay def. Parce que boo doon xool fi mu toll nii, état lim man mu ngi koy def, mu ngi defar ay yoon. Ah, président bi ba mu toogee ba léegi, wax dëgg Yàlla, neexul ba neexul, mais jàmbaar la, parce que mu ngi liggéey, mu ngi defar ay yoon, mu ngi wàññi dund. Mais nag yooyu yëpp boo dee xool, bon, nit ñi ñoo ko si war a mën a jàppale. Ñi nga xamante ni tane nañu te am lu ñu mën a dimbalee nit ñi, koo gis ku ne te nga tane ko, war nga koo mën a dimbali. Su ko defee bu ëllëgee Yàlla mën naa def réew mi gën a jëm kanam.
Soxna si, liggéey am na si dëkk bi. Maçon yaa ngi fi, menuisier métallique yaa ngi fi, menuisier bois yaa ngi fi, peintre yaa ngi fi, sérigraphe yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ku ne liggéey amul rek parce que bëggoo liggéey. Parce que aussi ñu bëri en général ñi nga xam ne dañu naan liggéey amu fi mooy ñi nga xam ne, si sama gis-gis bu gàtt laay waxee de, si sama gis-gis bu gàtt laay waxee, ñi nga xam ne dañu ne liggéey amu fi, par exemple ñooy ñi nga xam ne dañu nekk di jàng, Yàlla maanaam nattu leen. Ci sama gis-gis bu gàtt, seen jàng soriwut. Dañuy fekk ñu am benn âge, bu ñu amee certain âge du ñu mën a dem def apprentissage. Bu ñu demul def apprentissage, alors dañuy am na ñoo xam ne dañuy complexé ak âge bi ñuy yor dem def apprentissage. Léegi nag dañuy toog seen kër di préférer naan liggéey amu fi, liggéey amu fi, alors que c'est pas vrai. Ah, liggéey am na fi, yaa am pagaille. Bu foo dem di nga liggéey. Boo demee tey si maçon yi nga ne leen dama bëgg a journalier, mais dañ lay jël. Boo demee si menuisier métallique bi ne ko dama bëgg a liggéey, aw ma liggéey, te ma nekk jeune, nekk un Sénégalais, mais dañ lay jël nga liggéey. Kon buñ ne liggéey amu fi, liggéey am na fi, mais nit ñi ñoom ñooy tayal souvent dem def seen liggéey.
Wala ñoom ñu am complexe dem def apprentissage. Te góor ak lépp loo am si diplôme, war nga mën a def am benn métier quand même. Loolu la.
Merci beaucoup.
Merci bien, allez, ciao ciao.
Voilà, Bari Diamonds nag, nee naa la ba ma ànd ak yow ba dugg ci terrain bi, dégg nga gars yi li ñu wax. Nee nañ insécurité bi, pour mu deñ dëgg, ci ñoom la war a mën a commencer. Ñàkk liggéey gi ñuy wax ak yooyu yëpp, gars yi nag ñoom nee nañ liggéey am na, nit ñi nag ñoom ñoo rëy dem liggéey, parce que benn liggéey tuutut. Maçon ngi fi, menuisier métallique ngi fi, peinture ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi. Du samay wax, ñoom ñoo ko wax. Ba tax Bari du ma guddal la laa la jëlee woon ci marché bi, indi la insécurité, li koy dindi ak li nga xamante ne ni moom moo ko fi andi. Gars yi wax nañ ko, moo tax samay wax du ci bari. Dama lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni contentement lay am saa yu ma ànd ak yow, di jaajëfal kullukum ku nekk Infos Rewmi. Ba beneen yoon ci beneen thème ak ñeneen ña may seeti. Jaajëf.